Asalaamualeykum mbokki téléspectateur yu TV Waalo, la télé du Waalo. Tey jii ñoo ngi taxaw fii ci place mythique bu ñu tudd place Ndate Yàlla, place d'indépendance de Dagana. Tey jii ñoo ngi fii ndax démb dafa amoon benn événement ci Dagana bu indi ay histoire, ay xiiroo, ay ŋaayoo. Ñun ñu bëgg ci am lu leer ba tax na ñu dëgmal def micro trottoir, waxtaan ak askan wi ba ñu wax luñ si xalaat ngir jàmm ne ñooy, ngir jàmm ñëwaat. Loolu mooy suñu mébét tey. Dañu dajanteeg fii suñu benn tonton Mbaye Gaye mi nga xam ne responsable notable ci dëkk bi, parce que dëkk bi comme jax na, histoire yi am na, xeex yi ñuy xiixoo, riiroo di naayoo, te ñun jàmm la ñuy bëgg. Léegi ñu laaj ko lan mooy xelam tam si mbir mi.
Sama xel, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Mbir mi sorewul. Kenn du jóge Koylel ñëw Dagana, kenn du jóge Mbiloor ñëw Dagana, Gaaya du ñëw Dagana, Boqul du ñëw Dagana. Dagana sur Dagana la, ñëpp bokk ndey ak baay. Ka fi yëkkati lu baax yaag ñëpp ko bokk, ka yëkkati safaan ba da nga koy wéete, ndax mun loo yàq bokk gi. Déedéet, ka ko fi mas def rek gàccee la ca fekk. Li ñu delloo si xel yi ñu dal. Lii sotti na ba pare. Fii ndaw yii di ma woon ñi ma cee wax ak ñoom, ñi ci bare bare moo leen mag. Ka ko fiy def, le premier député maire du Waalo, c'est pas Dagana, Alaaji Maxa Sarr. Yal na Yàlla yeesal yërmande ci moom, jégal ko ak bépp jullit. Nunu delloo xel yi, xam ne liy doon ci doomu aadama jiitu nu juddoom. Rafetal rek moo fi nekk. Yal na Yàlla xiir dëkk bi yëpp ci kaw rafetal. Lu dul rafetal, yal nañ ko Yàlla dàqal. Bokk yi, dafa fekk ma nekk ci kii, ngeen jégal mu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Vraiment loolu jàmm daal moo jiitu ñëpp quoi. Man maa ngi fii depuis 2002 lañ ma détaché Richard Toll, ñu indi ma fi en tant que conseiller de protocole quoi. Donc man xaw naa yàgg Dakar, mais dama xam ne rek Yàlla nañ ci Yàlla def ndox bu sedd, parce que fii ñëpp ay mbokk lañu. Fii amul pul, amul wolof, amul naar, amul kenn kenn. Donc nañu xam ne lii bis tey bi presque bu ñëwaatee dañ fekk lépp jeex. Man nag à personne maa ngi ñaawlu lu fi am démb, parce que démb lu muy am fekk maa ngi taxaw fee man ak préfet. Moom daf wàcc vraiment waxtaan ak nit ñi pour bu doon suma saga moom jàmm muy gën a am fii, parce que c'est un représentant de l'État. Dëkk bi bu amul jàmm fii, même ñu bokk ndey ak baay bu ñu jàppante, moom loolu daf koy métti en tant que représentant de l'État, parce que département bi moom moo kilifa bi quoi. Bu doon sagom jàmm gën a am si département bi, ñu gën a delloo suñu xel, ñu xam li day jeex, li day jeex, demee fera jour quoi, day jeex. Maa leen sant di leen gërëm quoi.
Sëñ bi, noo tudd?
Man maa ngi tudd Pathé, ñu gën ma xam si Zëm.
Waaw Zëm, tey dañu la fekk fii ci place de l'indépendance bu ñuy wax place Ndate Yàlla. Ñu Dagana, événement yi fi am, histoire beeg ŋaayoo politique bi, ñun ñu ut lu koy safaan quoi, ñu si ut jàmm. Yow, lan mooy sa xalaat?
Waaw, sama xalaat moo di jàmm si la lépp xaj. Yaakaar naa yow li nga fi def doyuñu. Man am naa programme bu baax, bu bees, bu may def li nga xamante ni moo ëpp gën li nga teg. Loolu jarul xuloo, jarul xeex, jarul xiyoo koy ñaaroo. Te fii, comme ni ko Waalo Waalo di waxee, ñu ñëpp benn lañu. Te guerre bi du si ay sànnante bopp ak xeex, ainsi de suite. Man ñi may condamné moo di leader yi, parce que leader yi ñoom du ñëw seen kër, n'est-ce pas? Fii du seen kër la, seen dëkku papa, seen dëkku yaay, ñoom fii lañu juddoo. Mais ñoom lu ñuy doyee ay garde corps? Man je les connais Dakar, damay gis ñoo ñëpp, kenn si ñoon kenn gardé wu leen Dakar, kenn gardé wu leen. Ah, léegi ñu bëgg ñëw seen biir kër di leen garder, loolu mooy lan? Xanaa ñoon naruñu jàmm ci seen biir kër maam ak seen kër bàpp ak seen kër yaay. Fii ku fi nar jàmm doo fi garde corps. Man je vis à Dakar comme ñoon, di feeñ ci télé yi, kenn gardé wu ma fii Dakar, kenn gardé wuñ ma. Man may wut fu may gardé Dakar laa koy wut. Foofu la bëgg agression bi ëppee, foofu la rayante bi ëppee, mais pas fii. Nañu may jàmm. Ñun ñoom moom dëkk bi, ñoon kese moomuñu ko. Politiciens ñu tuuti la ñu si dëkk bi. Te ñaari leaders yi lu si ëpp sax kenn du wax Tafa Matar la ñuy wax. Matar ak Omar Sarr am na fu ñu war a xeexee. Xam nga fan la? Hôpital bi. Hôpital bi y a rien. Fi man bëgguma fi fajoo, yow bëggoo fi fajoo, sama soxna fajoo fi, toi aussi pareil. Waa TV Waalo tamit bëgguñu fajoo fii. Ku feebar yaa ngi bëgg a fajoo feneen. Nañu xeex foofu si côté sanitaire bi. Boo demee si hôpital yi, lavabo yi mooy loolu. Assurance bi moom, comment dirais, salle d'urgence bi foofu moom salle de mort la. Foofu la ñu war a xeex. Lan kifet bi, ñoo ñëpp ay doom baykat la ñu. Tafa Sarr, Matar Cissé, Omar Sarr, seen papa di noon bay. Nañu gestu loolu quoi.
Côté culture bi ak yeneen ak yeneen, am na fu ñu war a xeexee daal, surtout côté santé bi. École bi amul ndox, ndox bi amul pression. Yow, n'est-ce pas, xam nga Dakar am na ay pompe yu ñuy defar, ça coûte même pas 300 000. Pompe teen yooyu mu indi ndox. Douche yi, xale yi bu ñu bëggee dem fu ñuy am, fu ñuy dugg te amuñu ndox. Nañu xeex foofu. Bus scolaire yi, di nga amoon na ay bus yu fi doon gaare, y a même pas 300 di 3 ans di yóbbu xale yi gauche ak droite. Ana bus yi? Ana, non pas usine bi sax, ana bus yi? Usine da mën nga wax ay milliards la, mais ana bus yi? Même pas 200 millions. Parce que waajur yi amul njëgu Jakarta. Chaque jour nga am ñaari doom ñuy jàng, 200 200 aller retour. Am na booy jógee kaw Dagana ba fële ñi di jàngi course ba ñi sayet. Ana bus yi? Amuñu bus. Nañu xeex ci loolu, ñu jënd ay bus. Bu ñu jëndee bus, dinaa si am njëriñ ñoom, seen jarbaat yi, seen sët yi, mais pas ñu bàyyi di joxe xaalis beeg ay gros bras, ainsi de suite. Fii Yàlla rek ay garde corps nit ñi, mais pas les gens.
Je te remercie. Salaamaaleykum sëñ bi.
Waaleykum salaam.
Noo tudd?
Jibi Mbodj.
Waaw, dañu ñëwoon def le micro trottoir pour jàmm am ci dëkk bi. Lan moo ci sa xalaat?
Waaw, dëkk bi moom ñun ñëpp benn nanu, ñoo bokk ndey bokk baay. Waaw, xeex bi, xuloo bi jaru ko fi, day jeex quoi. Waaw, te ñooy nekkaat en même temps daal. Jàmm daal nu ñuy woote daal pour ñëpp daal. Waaw, ñëpp ay jeunes ñoo bokk dëkk bi daal, waaw.
Lan ngay conseiller nit ñi?
Waaw, nan dar rek, xam ne tamit yu métti jaaroon na fi tamit, duñu ñaan Yàlla tamit mu weesu, ñu xool leneen ne si kanam. Gars yi créé jeunes yi ñu liggéey, au moins jéem a dimbale seen ay waajur, dimbale seen ay pap, yaa ngi comprendre tamit, jéem a am avenir bu baax daal si ñoom.
Merci, jërëjëf. Waaw, sama sëriñ, noo tudd?
Mbodj la.
Waaw, léegi dëkk bi kat comme dafa bëggoon jaxasoo, xuloo bee xeex bi ndax mbirum politique, lan mooy sa xalaat pour mu jàmm am?
Bon, je pense bien comme ñun ñëpp ay Daganois lañ, il est bien quand même ñu xool suñu comportement, parce que lii c'est périodique, day passé. Donc il va falloir ñu nekk benn. Élection la, ça passe, que le meilleur gagne, après on passe sur autre chose. Moo gën xuur xiiroo beeg ŋaayoo bi, amul sens, yàpp, ça n'a pas de sens. Bon, juste un conseil que j'ai à vous donner, c'est suñu aussi ñu conscientiser les jeunes, parce que c'est seulement la meilleure des choses à faire. Moo gën aussi gars yi nekk fii di rayante, di xiiroo, di ŋaayoo, parce que ñoom ñëpp ñoo yem benn objectif, mooy comment tenir Dagana, comment la Dagana di demee ci kanam. Donc comme que ñoo yem benn objectif, le fait que ñuy xeex di xuloo amul sens. Il va falloir que ñu conscientiser jeunes yi aussi, ñu defar Dagana quoi, parce que c'est ça l'objectif de la politique, c'est ça.
Balla Diack.
Yow Dagana nga dëkk, dañuy ñëw tey pour waxtaan ak nit ñi, ñaax leen ci jàmm. Jàmm si la lépp xej. Léegi yow, lan mooy sa xalaat, ban conseil nga jox autorités yi?
Waaw, di wax rek asalaamaaleykum mbokki Dagana, mbokki jullit ñëpp. Di wax ni macha Allah, élection yàggul, léegi mu jeex, ay fan yu néew la. Te xam nga di wax ni Yàlla dafa bind doomu aadama jox ko xel. Donc gannaaw nag ñu duñ am xel, war nañu dem ak suñu xel, ñu xalaat. Am na ñoo xam ne jaru ko. Ba doon loo xam ne Yàlla moo joxe nguur, ñu xam loolu, Yàlla mooy fal, mooy folli. Kon lépp rek nu ko def si jàmm ak salaam, parce que xeex, xuloo, ay gaañtu yooyu daf ko jarul daal. Fexe ba def loo xam ne lii ëllëg doo si rus te doo si ñaaw, parce que xel bu jiitoo rek sa wax rafet, sa jëf rafet, mais xol bu jiitoo rek sa jëf ñaaw, sa xol ñaaw. Kon lépp rek ñun xam ne Yàlla moo joxe nguur, Yàlla mooy fal, mooy folli. Ñun ñëpp nag benn lanu, ah, benn lanu, ñoo bokk dëkk bi. Te léegi mu jeex, te bu jeexee rek lundi ñëpp ñibbi, ñu noo fay des. Bu dee dëj noo koy bokk, noo bokk ngénte, noo bokk lépp ak jàmm ak salaam. Kenn ku ne am nga liberté nag, bokk fi la neex, far fi la neex, ki bokk ndey baay yëpp si bokk yam, mais nu ko si jàmm ak salaam, te demee suñu xel nag ak di xalaat, parce que doomu aadama Yàlla ko bind pour xalaat. Yàlla bindul bàyyi ma si nun, nun ay nit lañu di xalaat. Kon du war xalaat baax suñu xel. Kon nit ngaa demee si xel, bañ demee sa xol. Lépp na ko ci kaw jàmm ak salaam. Xeex yooyu, ay xuloo deful dara, yooyu du yiw, yiwul te maywul teraang, parce que gis nga nit da ngaa doon koo xam ne kii da ngay modeste, te da nga nekk war koo xam ne kii da nga nekk exemplaire. Waaw, mais am na yoo xam ne parce que ba jëf ju ñaaw ba ëllëg say set kenn du ko fàtte. Kon na jëf yi rafet, ndax nettali moo des ci ginnaaw jëf. Jëf bu ne nag nettali sopp, kon na rafet moo gën, ndax nettali ba mën na rafet. Jëf na bu ñaawee, nettali bi du mën a rafet, fekkee dëgg moo am. Kon mbokk yi, nu wax nu ñëpp Dagana nu bokk. Xeex yi, xuloo yi amul si njariñ. Weesoo kaf kaf fooree daal, bu ko mënulee rek, kenn ku nekk toogal jàpp sa njàmbur. Bis ba nga dem voté ji si jàmm ak salaam, 6 heures, 7 heures, incha Allah, Yàlla dana affiché ku gagné. Affiché na ko ba noppi sax, daf ko war waneegul rek, mais Yàlla tabb na ba noppi. Et ki gën si nun, yéen a ko fi Yàlla teg. Ki gën si nun, yàlla na ko fi Yàlla teg. Ki gën si dëkk bi, gën si nun, yàlla na ko fi Yàlla teg. Loolu la ñuy wax, ñoo ngi koy ñaan fu mu mën a toll. Ki gën si nun, gën si dëkk bi, yàlla na ko fi Yàlla teg. Ñoo ngi ñaanal ñëpp ak jàmm ak salaam.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam.
Noo tudd?
Man Aminata laa tudd.
Fii nga dëkk?
Fii laa dëkk, Ndëgam.
Waaw, ñun de dañu ñëw pour ngir jàmm. Lan mooy sa xalaat?
Man de sama xalaat mooy Élection yi ñëw na ba pare, nañu voté ci jàmm. Kuy gañe ñoo xam ne gañe na, ku gañewul ñoo xam ne gañe na gañewul. Yàlla daal mooy fal, mooy folli. Bu doon sama sago daal, ku si nekk na nga yéene sa morom jàmm. Ñun ñëpp fii nañ dëkk, ñooy yeewandoo, di foowandoo, màggandoo. Bu élection yi ñëwee, nañ ko voté ci jàmm, mu jeex ci jàmm, kañ a bañ a xeex ak sa moroom, ba ku nekk sa boo rombee sa morom nga bañ a ruslu daal sa morom. Bu doon sama sago daal, nañ nekk ci jàmm sax. Man sama fii laa ruq ruq bi laa ne di jaay, bugguma daal violence am fii. Bu doon sama sago daal, ñu voté ci jàmm, mu jeex ci jàmm, incha Allah.
Jërëjëf.
Ñi nga xamante ni ñoo ñëw pour xëccoo Dagana, képp ka nga xamante ni Yàlla jox na la nga jël mairie bi, bu doon sama sago nga defaral ñu suñu mairie bi, nga jël jeune u Dagana yi ñu liggéey, parce que genn wàllu jeunes yëpp ñoo ngi fii, kenn liggéeyul. Ñi ñoo ngi taxawaalu, ñii ñoo ngi si dex yi di napp jën, ñii lu ne daal ñoo ngi si. Bu doon sama sago daal, ku si ne man maa ngi nii sama taabal laa teg di si fortaatu lu ma am. Bu doon sama sago tey bu ñu ma jëloon si UCG bi wala FERA bi, su ma xëyee am lu ma liggéey, bu ngoon jotee ma jaay sama taabal. Loolu yëpp mën naa. Bu doon sama sago, képp ku fi Yàlla teg daal si affaire nguur gi, nañu jàppale jeunes yi daal. Man jeunes yi rek moo ma tax di wax. Wasalaam.
Salaam.
Man Codou Cissé laa tudd, dëkk Ndëgëm.
Léegi ñun dañu ñëwoon pour xool nit ñi, ñaax leen ci mbirum jàmm, ndax jàmm am. Politique bi am na fi, mais politique bi day jeex, ay mbokk ñoo fi nekk. Lan mooy sa xalaat?
Sama xalaat mooy nu déggoo, ñu ànd, mais loolu am na la nga xamante ni mënul ñàkk si politique. Adversaire mënul ñàkk si politique, xëccoo mënul ñàkk si politique, mais nit ñi dal, ànd ak dal, xam ne kii gagné Yàlla bind na ko ba pare. Mais nit ñi delloo seen xel, xam ni fii Dagana yaay bàjjen, nijaay baay la. Bu nu paree, politiciens yi kenn ku ne da jël sa saak dem, wàcc nu ñun ak Dagana nuy defaraat, te luñ fi yàq ñoo koy defaraat. Kon te nit ñi am xel, teg ci yëpp si yoon, te xam ni kii war a gañe day gañe rek, Yàlla bind na ko ba pare. Mais yëpp na ànd ak dal, na ànd ak dal, noo xam ne ñun ñëpp benn lañ. Tey lu fi dara xewoon, kenn ku ne yaay ñëw seet sa morom mbaa jàmm ko yor. Kon kenn ku ne war na delloo si xelam, ànd ak xelam dal, xam ni fii Dagana ñun rek ñoo ko moom, kenn ñoo koy liggéey, kenn duñu ko liggéeyal, ñooy defal yëpp suñu bopp. Loolu rek laa amoon si li may ñaax nit yi.
Waaw, looy conseiller politiciens yi pour ñu gën a tax pour ñu mën a dimbale ko ci jàmm am, pour ñu mën a liggéey si Dagana liggéey bu rafet?
Waaw, liggéey bu rafet moom mi ngi dépendre si nit ñi la dooleel rek ak sa projet. Nit ku nekk am na projet am, si sa projet lañ lay gëmee. Mais suñu voté su passé, nga war a delloo sa xel, xam ne nit ñi yaa leen dig, yaa leen war defal, yaa leen war génne si situation yi nu nekk, nga comprendre leen, defaral leen loolu pour la prochaine fois.
Maimouna Diop laa tuddee, dëkk Ndëgam. Man daal lu ma metti mooy xuloo bi ak xeex bi laa bëgg mu jóg fi. Ñëpp a bokk ndey, bokk baay. Ñu nekk si jàmm ak salaam. Loolu laay ñaan, yal na ko Yàlla def si barke sëñ Babacar Sy. Dama bëgg nag Sénégal yëpp dégg li may wax. Nañu nekk si jàmm, nekk si salaam, xeex bañ am, xuloo bañ am, ñu bokk ndey, bokk baay. Loolu rek moo fi nekk. Ñu ne neen lanu, bu kenn xeex, bu kenn xuloo.
Lan ngay ñaax pour ñi jiite politiciens yi pour ñu delloo si jàmm? Lan nga leen di ñaax?
Waaw, dama bëgg nag ñu waxtaan ak askan bi, delloo si xel yi, ñëpp nekk si jàmm ak salaam. Loolu rek laa bëgg ñu def kanam, xuloo bañ a am, xeex bañ a am, ñun ñëpp ñu bokk ndey, bokk baay. Loolu daal laa bëgg ñu def ko.
Jërëjëf, sa wax rafet na. Salaamaaleykum sëñ bi.
Salaam, Ousmane Fall laa tudd.
Fan nga dëkk, Dagana?
Non, Saint-Louis laa dëkk. Mais fii laay liggéeyee Dagana.
Waaw, fi nga liggéey. Ñoo fi ñëwoon tey pour nit ñi wax seen xalaat, ñaax leen ndax jàmm delloo si bi, ndax démb dégg naa politiciens yi xuloo nañ fi, xeex ak ŋaayoo. Ñun jàmm rek la ñu bëgg, moo tax ñu sa xalaat loolu ci.
Ah, loolu de dëgg la. Dama yaakaar ni dëkk bi ñun ñëpp ko bokk, te yaakaar naa ni dëkk bi yaakaar naa dëkk jàmm la. Kon yaakaar naa ñun dañu war a mën a ànd dox si jàmm te Yàlla rek tax. Lii nag du dara, temps bu gàtt la, day jeex, comprendre nga? Te ñun ñëpp ñoo bokk Waalo, ñun ñëpp a bokk Dagana, mais kon war nañu mën a ànd si jàmm ak salaam. Lii diir bu gàtt la rek, day jeex, gars yi dellu, ñun ñoo fiy des. Kon na rafet daal, àdduna amul solo, àdduna amul solo. Te aussi dëkk bi ñaan naa ñu jàppale ñu si ndaw yi si liggéey usine bi tëdd ak yeneen ak yeneen. Àll bi yaatu na lool, comme fi mel ne jéeri ji nii, jéeri ji at ba at lay bay. Te man bu doon sama sogo, foofu war nañ ko mën a xotti, ndaw yi gis seen bopp, ñun suñu rakk yi, suñu doom yi ak ñuy ñëw ëllëg, dëkk bi mën a naat daal. Loolu laa si amoon lu mu siy wax. Wasalaam.
Waaw, léegi ñu politiciens yi maanaam loo leen di ñaax ñoom pour ñu jàppale leen, jàpp dëkk bi développé?
Non, ñu liggéey rek, ñu liggéey rek. Affaire moom liggéey la quoi, jàppale dëkk bi, jàppale ndaw yi, Loolu daal la ñuy ñaan daal. Waaw, loolu la ñuy ñaan.
Jërëjëf. Sa waay, noo tudd?
Man Maam Mor laa tudd.
Noo sant?
Guèye laa sant.
Waaw, dañu ñëwoon fii pour maanaam xam lan mooy sa xalaat ci mbir mi nga xam ne Dagana, comme ni xuloo politiciens yi di xuloo di réeroo. Ñun nag dañu bëgg a dëkk bi jàmm am fi, ñu liggéey dëkk bi, dëkk bu rafet. Loo ci xalaat?
Waaw, jàmm moom si la lépp xaj, parce que nit ki boo yeewoo, saa yoo xëyee rek da ngay ñaan jàmm. Politiciens yi ñun ñëpp ay mbokk lañu. Fee Dagana tamit ñun ñëpp ay benn lañu. Politiciens yi bu ñu jaxase, bu ñu ñëw fii jaxase nu, bu ëllëgee bu élection yi jeexee ñu dem delluwaat, ku nekk di romb sa morom di sëgg di rus. Loolu du yaa jaaduwul, loolu du yoon. En tout cas daal, ak ku mënti jël maire bi, na nga liggéey rek ñu gis.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Adama Sall, maa ngi dëkk Dagana, juddoo Dagana, màggee Dagana. Li ma xam fi laa ko xamee. Bon, en fait que politiciens yi ñoom dañu yeb, te yebeel gu ñu yeb gi laa bëgg ñu xam fu ñu ko teg, parce que ñun duñu nekk ay ndaw di daan suñu doole, xamuñu sàcc, xamuñu fen. Pourtant ñu ngi toll si benn âge ba nga xam ne pourtant mënoon nañu fekk ñu ne ñu ngi koy menotter te yóbbu prison, yéegal a wàcc, mais xamuñu ko. Ay baadoolo nañ, d'accord, mais duñu daan suñu doole, suñu bopp nañ gëm. Mais duñu ñëw, balaa ñu fi ñëw dëj ba dëj, Yàlla na yéex. Benn deuxième fois balaa ñu fi, buñ fi ñëwee duñ fi am soxla. Bu fi ñëwee jaxase nu ba pare, xëy dem seen yoon, bàyyiwaat nu fi encore. Man du ma ko nangu, parce que Dagana doon na dëkk bi nga xamante ne kenn mënu ko xar ñaar. Duñu war a bokk ndey bokk baay, mais ñoom du ñuy nekk si yor seen ay milliards, ñëw bool nu fi ñu nekk lekk na. Man je ne suis pas d'accord. Man dama ne non. Pourquoi non? Xamuñu ko. Jàmm si la lépp xaj. Dëkk bi dëkku teraanga la, ay borom mbaax kese ñoo fi tëdd, ay borom leer ñoo fi nekk. Kon bu nu ko yàqal, ñoo ngi xëy di am suñu 100 francs, suñu 200, xamuñu sàcc, xamuñu fen, kenn musuñu manote. Dañoo gëm suñu bopp. Ay paysans nag ñooy yor suñu métier. Man mii di wax yow, maçon la, maçon qualifié, mais sama métier bu dox damay taal sama moto dem liggéey, damay bay sama tool en plus, mais musuma sàcc, musuma fen. Ay jeunes nañu nag.
Ndaw yi dugg si lii di xeex ak di ŋaayoo, loo si xalaat?
Ndaw yi si duggee, dama yaakaar ni ñoom ñàkk xam moo leen si moo tax ñuy xeex ak di xuloo. Tu sais pourquoi? Ñaata at ñoo am ne dinu nax, dinu rayanteloo, dinu lekkanteloo, te ñu bokk ndey bokk baay. Man dama ne je dis non. Pourquoi je dis non?
Momar Lo.
Waaw, ñun dañu ñëwoon pour xool nit ñi, ñaax nit ñi ci mbirum jàmm, parce que politiciens yi dañuy xuloo di xeex, te ñun jàmm la ñu bëgg ci dëkk bi pour dëkk bi développé. Lan mooy sa xalaat?
Ah, loolu day wax dëgg Yàlla jaaduwut, ndax jàmm moom si la lépp xaj. Ñun dañ fi ñëw rek, dëkkuñu fi sax, ay doxandéem lañ, mais ñu ngi mel ne si dëkk bi lañ dëkk. Waaw, parce que bu ñu fi yaatalutoon tamit duñ fi toog bay liggéey. Dafa amoon jàmm moo tax ñu ñëw fi, mais jàmm moo gën lépp. Politiciens yi jaral di xeexal nit ñeeg yooyu noonu, ñoom ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Kon ñiy voté tamit nañu am seen fulay bopp, bokk ndey bokk baay. Man de benn politicien jarul lu ma xeex. Te tamit maa ngi wax jeunes yi, bu leen benn politicien jaral xuloo, jaral xeex. Li leen ñor moom mooy li leen war a ñor moom mooy développement Dagana. Loolu rek moo leen war a ñor, waaw. Wasalaam.
Lan ngay ñaan politiciens yi, loolu leen di ñaax pour jàmm dellu si?
Waaw, politiciens yi li ma leen di ñaan mooy comme leader yi, ay Omar Sarr ak keneen keeg yooyu noonu, ñu woo seen i partisans, wax leen nañ def jàmm, ñu calmer leen. Loolu rek laa leen di ñaan kese.
Jërëjëf. Ah, sëñ bi, noo tudd?
Thiamba Diallo, mécanicien vélo.
Mécanicien vélo. Waaw, Thiamba Diallo, dañuy ñëwoon pour xam sa xalaat ci jàmm ci dëkk bi.
Waaw, gannaaw ba ma sant Yàlla, julli Seydina Muhammad, maa ngi rafetlu émission bi parce que jàmm mooy lépp. Te nun Dagana waa nun si Dagana nun dëkk, di liggéey si dëkk bi, di tekki si dëkk bi. Mais la ma gis moo di jeunes yi, surtout jeunes yi laay waxal, nunu fexe nu góorgóorlu, nu xam ne liggéey mooy développement réew dëkk bi. Tamit Omar Sarr ak Moustapha Sarr, ñun ñëpp na bokk dëkk bi. Lu nu ñor rek mooy nu defar dëkk bi, soxlul xeex ak xuloo. Xeex ak xuloo bi lenn la mooy noonu jéem a fexe nu jàppante, nu déggoo, comprendre nga? Bu demee ba heure vote jot, ku si am sa carte nga xam ne nga kii nga ko yéene, nga votel ko sans violence, sans problème, sans ay yeneen détails daal, parce que jaru ko. Man moom kenn xamee wu ma affaire de ay xeex, ay xuloo, affaire yooyu noonu. Man lu ma gëm moo di sama yeewoo maay daan sama doole, sama wàccee ñibbi naa sama kër. Et puis taxawal ma si affaire de meeting wala affaire nii, non, non. La ma gis daal moo di que ni ku ma ñor daal moo di sama carte moo ma ñor. Ka ma xool ni kii moo ma doy, kooku laa koy jox. Et puis jeunes yi nu yeewu, gars yi fi nekk di reyante di dóorante yëpp, affaire bu jeexee duñu dem bàyyi nu sa duñu dëkk. Kon nunu jéem a fexe def tout nu jàppante, comprendre, nu jéem a fexe wax ñi nga xam ne politiciens yi, ñi nga xam ñoo jiitu, nu topp seen gannaaw, nu xamal leen dëkk bi problème bi moo fi nekk, nu jéem ko lijjanti. Mais affaire bi du question que ni ay xeex wala xuloo, loolu defarul dëkk. Ñun jeunes yi nag noo war defar dëkk bi.
Lu ñu war a defaree dëkk bi moo nu jéem a mànkoo suñu biir, nu xool ni lii mooy développement dëkk bi, nu jéem ko xeex pour nu am loolu. Bon, bu loolu amee, bon, suñu njëriñ la nun, suñu njëriñ ak xale yi ñëw yi ëllëg. Mais du xeex ak xuloo moom mooy defar dëkk. Waaw, may wax nag Oumar Sarr ak kii Moustapha Sarr, nu jéem a fexe nu xam ni comme ñoo nu jiital.
Ak Pape Abdoulaye Diaw.
Pape Abdoulaye Diaw, comme ñoom ñoo jiitu, nu jéem a fexe nu woo xale yi, nu waxtaan ak ñoom, xamal ne ñun duñu ay affaire de noonante. Dëkk bi comme moo nu ñor, soxlu xeex, soxlu xuloo, nu jëm waxtaan ak xale yi si njëkk ak teraanga, violence bañ am, problème bañ am. Man daal loolu laay lancé. Bon, dëkk bi ak képp ki nga xam ne mu yeewu si dëkk bi ak door dëkk bi yëpp, ñun seq ñi jàmm, nu politique bi nu tekk si yoon ba affaire bi yëpp jaar si yoon, que le meilleur gagne. Wasalaam.
Jërëjëf.